Lees waxatul ñi tax néew wagasu gëm na te taxatul ñi xeeñ deret ñu ngi raxasu. Depuis indépendance coow jógul ba gaynde jóg gore woo histoire waxul kuy Omar Blondin Diop fi am am ngay jaay ba bokkee ci ñoom ñu fal la gumb nañ tëx ndax BBC moo feeñal Aliou Sall baaw.
Hello sama gars yi, hello tout le monde, it's your boy Malick Ndoye aka Jeune Thiof Jàpp Tin. Comme d'habitude ni ma ko faral di defee, damay xool boy yi nga xamante ne dañu génne ay projet et mérité nañu fës, ma jël leen indi leen. Tey may ni leen benn découverte boo xamante ne ci nouvelle génération bi mu ngi def affaire bu nice, génne benn projet bu high. Il nous vient de Bour Music, il se nomme tout simplement Papoche. Papoche, naka mu gain?
Yee, Jeune Thiof jàpp tin, maa ngi lay bëggee, frère.
Delloo bëggee.
Man la Papoche, maa ngi nuyu àdduna, maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan. Papoche the Ghost from Bour Music from Malika City.
Yes sir, from?
Malika.
Dëggoo Géejawaay?
Non, man Malika laa dëkk.
Ah.
Waaw.
Ana booy Malika yi?
Ñu ngi fa.
Ñu ngi pëndal.
Waaw, gaa yëpp a ngi fa.
Yeah, yow nag gars yi xamee nañ la ci nouvelle génération bi, Instagram yi tout. Yaay def liggéey bu nice. Tey nga génneel ñu projet, mais avant ñu dugg ci projet bi, juste nga gën a présenté wu, gars yi gën la xam. Yow yaay kan, fan nga jógee, kañ nga commencé rap et tout.
Yeah, Papoche the Ghost ba mën naa ne képp kuy def musique xam nga ma. Su may présenté wu, xanaa damay présenté wu pour public bi nga xamante ne amuñu temps wu di follow hip hop tout le temps. Man la Papoche the Ghost from Malika, artiste du label Bour Music. Ba ma commencé musique, bon, ba ma koy professionnaliser, c'est en 2016. Parce que bu dee musique moom, depuis bañ nekkee boy ñu ngi koy déglu quoi. 2009 laa ci nekk doon foowantoog sama waa classe ak affaire yooyu noonu. Freestyle yi, mais 2016 la affaire yi gën a professionnel, si laa signé label Bour Music. Voilà, après nag ma nekk ci ba maa ngi doog a génnee sama projet nii.
Sa premier projet quoi. Ay freestyle la ñu daan gis nga doon naan sa bopp bi
ay freestyle laa daan def, mais waaw, xaw a bandi bandilu, mais daan naa bokk ci compétition comme Flow Up. Dem naa ñaari yoon final, dem naa Ba
Ñu bañ la. Dóor dóor yi métti.
Non, du question dóor dóor yi métti, parce que ay final la yoo xamante ne boo fa demee, gars yi ci favori yi lañ lay boole. Certes que boy bu ndaw nga. Man sama première match Flow Up maa jël P, te ma nga fekkoon ak ay ténor ñoo xamante ne ñu ngi leen di dégg ci musique bi tey.
Comme kan?
Ba As the Best bokk nañ Flow Up. Ndobin bokk nañ Flow Up. Gars yu bëri Ndobin muy jël Flow Up, ñoo zéwandoo woon final. As the Best moo wàcc, ma yéeg.
Nga yéeg.
Yeah, comme ay gestes authentique. Bañ koy éliminer quart de finale.
Kam moo ko éliminé?
Bañ koy éliminer demi finale.
Ok, yaa ko éliminé.
Non, éliminé wu ko, mais jury bi mooy tànn rek.
Mais yéen a jàkkaarloo woon quoi, yéen a bokkoon poule.
Moo wàcc, ma yéeg, waaw. Ñoo bokkoon poule.
Ok, nga après nga avancé.
Après waaw, ma avancé. Mais xam nga jury yi moom mooy loolu quoi. Mais juste maa ngi koy shout out de passage.
Ouais. Projet tam projet bu nice, yeah. Yes sir. Tey ñu xamee la artiste Bour Music, nan nga def ba intégré Bour Music? Vite fait nga wax ñu signature bi nu mu demee.
Yeah, signature bi nu mu demee mooy sama première son solo. Jamonoy tey. Boobu nit dof toog rajo di wax. Animateur bi, est-ce que xam nga ko tudd Papoche boobu li muy bind KRS One da ko bind.
Nit dof moo la defal témoignage.
Moo defal témoignage boobu ci rajo, audio yi mu ngi ak ñun ba tey. Ba ma génnee son boobu jamonoy tey.
Mais loolu la la def, témoignage bi nit daf defoon si yow jamono jooju?
Ba instant maa ngi nekk boy bu ndaw doon fooyee rap bi. Doon fooyee bind, parce que ñun dañoo mës a nekk bindkat. Doon fooyee bind nag.
Waaw, parce que sa projet bii bind nga te dinañ si ñëw. Ay ndax daa fajar la woon ci kii laa ko doon déglu. Acca, waxal.
Fajar ci kaw xeer yi.
Acca. Da ko daal.
Yeah, comme ni ma ko waxee. Mooy moo nekkoon sunu premier son. Jamonoy tey. Léegi bañ génnee jamonoy tey. Après Sëba sama mooy sama manager léegi. Après Sëba ci la ma gisee, man ak moom ñuy daje ci ay concert. Buñ dajee concert nag, damay wàccee concert yi. Man parce que concert moom saa yi man moom dama métti.
Ok, waaw, gis naa la même ci sa clip vidéo et tout.
Dama metti. Nii zéro projet Malika, ay guichet fermé laa fay def. Léegi saa yi bu ñu doon dajee ci concert, après moom daf may fil, après nag mu présenté ma Ibou. Par la suite la ma Ibou signé Bour Music.
Ibou Music.
Waaw.
Et Ibou, je rappelle, ah, benn ba gain la boo xam ne day sonn ci Papoche parce que avant émission bi woo na ma woo na ma.
Non, day sonn day Non, day sonn ci hip hop Galsen parce que ñëw na fii créer ay emploi, créer ay boy ay possibilités yu ñu teralee seen ay waajur. Donc mu ngi participer ci économie Sénégal. Yeah.
Na nga part Xaaral Ibou damay wax, xam nga Ibou del participer fépp ngay texel, mais gain bu cool la quoi, jarul.
Sonnul ci Papoche kese quoi.
Yaa ngi comprendre?
Non, saa yi day participer incha Allah.
Non, dafa war a liggéey, dafa war a liggéey, xam nañ baax la ma wax. Léegi mu nekk gain boo xam ne dafa sonn si ay gaayam.
Carrément.
Tey nga bokk ci artistes yi nga xamante ne ñoo gën a fës foofu. Tey lan moo tax nga décider léegi génne projet bi, defoo ko album direct, nga ñëw ne EP ngay def huit titres?
Yeah, projet bi.
Presque ñu bëri ñu ngi naan projet bi dañ ko waroon def album. Mais projet bi mënul doon album. Pour man dama jàpp que ni lii minime la quoi ci li may def. Man jàpp naa ni lii mooy nekk sama mbalitu album quoi.
Mais xaar ko, xaar.
Waaw, xaar ko boobu, c'était juste pour wax leen ñu xaar.
En fait, projet bi moo tudd xaar ko.
Xaar ko.
Pour gars yi comprendre.
Projet bi xaar ko la tudd. Mais li tax mu tudd xaar ko, xam nga xaar ko benn tur la boo xamante ne mën na signifier deux choses à la fois. Le fait que nga dagg ko, nga xar ko. Mais le fait que tamit gars yi am attente ci yow quoi, gars yi nga ne Leen dara.
Booy looy xar? Looy xar?
Game bi laay xar, maa ngi koy wax ci sama intro.
Ok, gars yi nañ la xaar. En plus da nga ñëw pour xar game bi.
Yeah.
C'est fois double entendre.
Maa ngi koy wax ci sama intro ci son territoire bi.
Mu loo si wax?
Maa ngi naan projet bi mu ngi ñëw, xaar ko. Xol bu ñuul mu ngi ñëw, xaar ko.
Xol bu ñuul.
Waaw.
Ok.
Projet bi moo tudd xol bu ñuul.
Ok, loolu exclusivité la. Xol bu ñuul.
Te gars yi bu ñu defee attention, xol bu ñuul yàgg naa ko taggee ci samay photo wala ci samay publication avant xaar ko. Ñu koy décider génne.
D'accord, xol bu ñuul dinañ si wax, mais tey xaar ko la ñuy kii.
Carrément.
Lan nga investir ci projet bii nii?
Ay millions yi millions la ci Ibou investir, franchement.
Vidéo promo.
Ay millions yi millions la ci Ibou investir. Loolu kay moom.
Booy, ñaata millions booy?
Loolu non, du ma la doom, mënuma la ne ñaata millions lii la, lii la, mais ay millions yi millions, ay investissement yoo xamante ne comme li ma la Malick Ndoye, xaalis bi bu doon man maa ko yor sama poche, dama ko investir sama bopp.
Lu tax?
Dama koy nayee def ci sama, parce que xaalis dafa bari quoi.
Fu bëri moom la, moom la Ibou def si yow.
Billahi, sonn na, sonn na, sonn na quoi. Projet bi jaral ko mu jógee Lille ñëw Ñëw Sénégal.
Sénégal.
Déglu son yi. Édite quelques bagages, après delluwaat. Sortie bi, jour sortie bi, jour boobu lay doog a yegg France. Kon saa affaire boobu jaral na ko.
Donc yow, bi affaire bi génnee, nan la ko hip hop Galsen accueillir, nan la ko public accueillir selon yow?
Ba public bi niñ ko accueillir moom, franchement, bon, aw ma ci woon attente boobu quoi, parce que man moom dama nekk nit boo xamante ne su may def dara dama ciy bégal sama bopp ba pare quoi. Su ma ci bégalee sama bopp, sama entourage béggee ci, sama gars yi dañuy gaañu ci son yi.
Mooy borom gel bi, gaayen gel bi bàyyi sa gaayen boobu.
Voilà, sama gaayen boobu. Moom moo job son xamal. Gaayen boobu.
Gaañu na si ah.
Non, gaañu na si instant yi boo ko waxee nag son yi da nga naan xamal quoi.
Mooy moom, n'est-ce pas, gelam da ko bàyyi non?
Waaw, si gelam yi da ko bàyyi mais.
Émission bi yëpp ay code la.
Si waaw.
Yes, let's go.
Yeah. Comme ni ma la wax rek, man moom bu ma defee dara bala ma ciy bégal kenn, dama ciy bégal sama bopp ba pare. Léegi nag su ma ko génnee, nit sentir si boppam. Franchement benn plus laa ci am quoi. Benn plaisir laa ci am quoi.
Mais yan attente moo la gën a marqué si bi mu génnee? Yan am na ay attente yu garaaw yu la kii xam nga?
Waaw, attente yi ma ci am bu gën a garaaw mooy old school hip hop Galsen. Gars yi yëpp.
Dañ shout out quoi.
Dañ waaw quoi, jox gëdd projet bi quoi. Franchement gëdd boo ñoom ñoo tax ma xam ni projet bi dafa dope au fait.
Ñoom ñoo ko ñoo yow mi ko rap.
Ñoom ñoo, waaw, man mi ko rap, mais ñoom ñoo tax ma xam ni projet bi dafa dope.
Lan moo tax bind bee leen yëm wala mélodie la wala?
Bon, grand tam nee na des fois da ciy bind, waaw, Tamse. Nee na des fois da ciy dégg ay mots yoo xamante ne moom nee na moom moo ñu mag. Mais da ciy dégg mots yoo xamante ne day obligé dem chercher waat ko quoi.
Mais bien sûr.
Mooy loolu, mais bon, loolu c'est parce que ñun moom dañ nekk ay xale yoo xamante
parce que projet nga génne sa premier projet, da nga dama faral di gis boy bu ñuy génnee projet ñu dafa éco trip bi saf saf bool leen ne maa fi nekk.
Carrément.
Et xaar ko dafa waroon nekk ay bon si dégg-dégg.
Bon, sur logique li ma doon def quoi.
Voilà, dafa waroon nekk ay xaar leen ma man su ma ñëwee, xam nga, mais nga def yëpp ay thèmes presque.
Carrément.
Wax si quoi, ay wax.
Ay son yu posé, ay son yu Loolu mooy différence bi, parce que booy def projet da ngay foog nga def lu différent.
boobu.
Loo xamante ne nit ñi buñ ko déggee dañ naan: "Ah, saa waay, xaaruma ko woon fii de." Xol bu ñuul bu ñëwee noonu lay melaat.
Même sur logique bi lay.
Non, duñ ma xaar ci xaar ko bi. Ça sera pire. Gars yi naan booy
wax nga de booy.
Saa yi li may
ay baar yoo xamante sax balaa ngay dem di nga ko toj.
Li ma wax nii c'est minime.
Mais lan moo la lay inspiré yow? Li nga bind yëpp si sa dund nga ko inspiré woo wala lan la, lan moo lay inspiré?
Bon, man moom dama nekk nit boo xamante ne moom, bon, li may dund laay wax. Ak loo xamante ne sama gars yi dañ koy dundandoo. Man moom loolu laay wax quoi.
Donc lépp si sa autour de sa life la quoi.
Sama life. Parce que des fois damay bala may bind. Soit foog ma am ay sensation quoi. Foog ma feel beat bi. Foog ma am li may yëg dara sama xol quoi.
Ok, nga door
mën a, voilà, pour mën a, parce que musique tamit luy jóge ci xol la di dem ci xol quoi. Waaw, te booy nekk fii di ego trip di xataraayu fii ak yooyu, c'est juste pour wax rappeurs yi mën naa li ngeen di def quoi. Mais bu weesoo loolu, am na benn public boo xamante ne yow yaa leen war a inciter pour ñu déglu hip hop.
Te loolu lan moo koy def?
Lu koy def mooy affaire yi am musicalité.
Benn.
Loolooy benn, waaw.
Loolu mooy benn. Bu amee musicalité, moom ay paroles yoo xamante ne dina mën accessible ci mag, xale, ñëpp.
Mu ñu lay dégg quoi.
Ñoo xamante ne dañuy dégg kii li muy wax ba pare. Trois mooy nga jariñ leen.
Yeete leen, yee leen quoi.
yeete Voilà, nga jariñ leen, parce que tamit boo xoolee am na ay waxu mag sax yu naan musique bu yeetewul ay naxaate la quoi, tu vois.
Ma day rejoindre itam li nga, parce que am na benn son bi, xaaral ma xool ko ci kii bi, son bi da def naa problème la. Mu am benn beat bu neex boo xam ne da ngay bounce.
Yeah, carrément.
Xam nga, di fecc nii naan nii.
Carrément.
Man bi mu koy déglu nii laa doon feccee nii.
Waaw, carrément.
Xam nga.
Carrément, nga teg ci problème.
Problème.
Yeah.
Genre neex na quoi. Mais mu lay wax ay waxu live bi quoi. Mooy rejoindre li nga doon wax sax.
Ba c'est parce que Si musicalité bi ak message bi, parce que tamit gars yi dañoo toll monde boo xamante ne ah, na neex quoi, na neex.
Ala Zoukaana.
Waaw, ala zuuka, na neex quoi. Na neex, mais tamit na neex ci kaw na neex boobu noonu tamit bu mu tax nga topp wala nga topp neexaay bi.
Li Canabasse doon wax naan lu beat bi yëngu-yëngu, message baa ngi si biir.
Message baa ngi ci biir, voilà. Parce que tamit musique bi tamit na neex, mais tamit message bi.
Message bi.
C'est très important.
D'accord, parce que man dama dëkk choix wu beat yëpp da nga insister ci mélodie, na neex d'abord, après nga ñëw won leen ay son.
Waa, choix beat yi. Choix beat yi moom, man noonu laa mel. Man moom boo xoolee même bu dul choix beat yi, man instrumental yi moom mës a génne yëpp, instrumental bi d'abord boo ko tegee rek.
Da ngay
man voilà, da ngay bounce quoi.
Ok.
Man moom sama temps yëpp musique instrumental laay déglu. Pour ma déglu rappeur, xanaa ma romb gars yi publier dara. Juste pour découvrir, ma dem xam, mais bu ma paree instrumental laay déglu all day.
Pourquoi Instrumental?
Ba mélodie yi fi ñu la mën a yóbbu quoi, di la science loo mooy loolu. Xam man moom voilà.
Da lay yox inspiration Quoi.
Voilà.
Ok, ñëw tuuti ci baar yi parce que projet bi yëpp da nga ko bind. Comprendre nga? Waaw, ku tenj dina tari, tojal ma ko vite fait.
Yeah, ku tenj di nga
Loolu coulisse la xewee woon. Ku tenj di nga tari.
Yeah, ku tenj di nga tari, boobu moom waxu maam la quoi. Waaw, juste pour dire que ni nit, pour nga glorifier ci dara, day fekk nga am ci loo jaar ba pare. Comme par exemple tey pour nga xam naa ni wax ji mu ngi lay gën a réeral. Comme par exemple dama lay jox benn exemple terre à terre. Pour nga tënj, maanaam pour nga am pour nga tënj sa jëkkër.
Sa jëkkër, waaw.
Foog nga sëy.
Foog nga sëy, waaw.
Mais pour nga tënj, foog nga muñ la nga daj ca sëy ba. Li nga enduré yëpp.
Waaw booy sano.
Ba tënj fekk ci la.
Booy yi fan la leen inspiré woon ni? Ah waaw, baax na boobu.
Yeah, ba tënj fekk la si quoi.
Loolu waxu maam la.
Waxu, waaw, loolu waxu maam la.
Caa fils ay booy, est-ce que duñu jël ay affaire balaa ñuy bind? Waaw, bés.
Duñ jël ay xeer.
Xeer, waaw, ci fajar gi. Bés lan day leb wala muy fay.
Waaw, bés day leb wala muy fay.
Waaw.
Waaw, bés boo gis day leb wala muy fay. Chaque jour nga gis xale bu juddu wala ku dee, nit ku dee.
Maa bañ kii mënul bindee nii, mënul xalaatee nii. Waaw, répète.
Bés day leb wala muy fay. Xam nga bés ni muy lebee mooy bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Boo le Yàlla bu la lebalee nga dund, bés dina ñëw nga fay ko boru.
Dee bi, waaw.
Dee bi, waaw.
Parce que Yàlla. Laa ilaaha
Maa ngi ko waxee ci fu sori. Fu son fu sori. C'est son boobu, c'était juste pour gars yi xalaat dëgg ji jëm ci suñu borom.
Suñu borom, waaw.
Voilà.
Yaa ngi julli yow booy?
Di julli, di def lépp. Obligé, jullit laa.
Ah.
Waaw bu Non, yow mi sax, yow mi laay tariloo saar yow.
Booy, taril ma saar booy. Ah.
Yow mii nii laay tari.
Émission nga may tari. Rapport texel neen daf may waaw. Booy yow tar ok.
Saay bu taree saar saay.
Déet, waaw, wuy ma.
Bu ma taree nga tari.
Léegi am na beneen baar, gëmal sa bopp, demal may ma dimbali ma si baar bi.
Gëmal sa bopp, bu jël yëfu jàmbur di ko def sa yëfu bopp. Sonul si li nga moom, bul sonn si li nga bokk, ndax li nga bokk moom mooy bokk ak ji sa mbokk ak ñeneen ñëpp ñi la topp.
Mais sama baar boobu moo gën a profond si li nga bind lépp si projet bi.
Boobu maa ngi ko wax ci problème. Yeah.
Lu tax?
Non, maa ngi ko wax ci.
Mais tojal ma baar bi.
Ci son gaynde gu mag gi.
Ok, léegi tojal ma baar bi.
Bon, baar boobu gëmal sa bopp quoi. Dama naan gars yi ñu gëm seen bopp. Sonnal si li nga moom, bul sonn si li nga bokk.
Ba man Sénégal laa bokk de.
Mais moom moo ko yaa ngi ci sonn, mais quand même.
Moom sa man rek.
am mais yaa ngi sonn sa Voilà.
Ñeneen ñi mën a comprendre.
Waaw, moomoo ko, mais tamit leer na ma ne am na lu awoon loo xamante ne yaa ngi sonn ci loolu. Loolu tax ma ne sonnal si li nga moom, bul sonn ci li nga bokk.
Ndax yow li nga moom, moom ngay dem bokkoo ji ak say mbokk
Parce que
ak ñeneen ñëpp ñi la topp.
Est-ce que Yàlla booy bii xeer bu xeeru géej nga demoon?
Non.
Bi ngay bind bii, waxal rek.
Non, oui, est-ce que laal ma xeeru kii?
Mais c'est extraordinaire, ah, parce que booy yi, nouvelle génération bi dañuy bind te gars yi duñu gëstu si loolu. Lii dama ko déglu, dégluwaat ko, mu naan booy bi fan lay waxee, te projet bi yëpp daf si wax. Dem leen ngeen découvrir ko, ngeen streamer. Avancé, am na yeneen baar. Jouel bul laajte rôle, jouel mais bul laajte rôle, c'est-à-dire?
Bon, boobu maa ngi naan
Teel micro bi.
Boobu maa ngi naan jouel te bul laajte rôle. Ndax fii am na ñu baax, mais am na ñu bàkkaar fees seen ay casserole.
C'est-à-dire?
Bon, adduna bi dafa nekk loo xamante ne su ma la nee jouel te bul laajte rôle, mooy bul topp gars yi quoi, parce que gars yi fii ku si nekk am nga sa personnalité quoi. Maanaam su ma naree toppandoo, man ma jouer sama propre personnage quoi.
Personnage boo joué benn rôle quoi, di moo xam day faux quoi, day sonné
Voilà. Voilà. Waaw, loo tax ma ne jouer te bul laajte rôle, ndax fii am na ñu baax, mais am na ñu bàkkaar fees seen casserole. Comprendre nga? Am na ñu baax ñoo xamante ne mën nga leen topp, mais am na ñoo xamante ne ay bàkkaar dañoo fees te loolu doo xam. Parce que nit dafa lëndëm.
Sama copain la rek. Sama copain ba ne ci ginnaaw caméra ba noonu la mel de, ay bàkkaar yi bàkkaar.
Non, saa yi sama ji la, saa yi nit ku baax la.
Koy tooñ.
Waaw.
C'est ça.
Ay leer rek.
Ku mënul muñ ay ree.
Foog ful la réer ci yow.
Waaw, man damay ñex-ñexi rek, waaye noonu laa amee fulla nag.
Yeah, mais quand même booy xam nga fulla moom ñu ngi koy xamee ci tey jii boo amul woon ay tuñ, fulla day réer ci yow tuñ. Boo am xool buñ daggoon sa tuñ yi, ku ñàkk fulla ngay doon.
D'accord.
Léegi nag imagine toi, léegi nag ngay aj sa tuñ yi rek, ku wax nga ne nii. Doo am fulla.
Mais c'est rigolo, mais loolu am solo. Dafa retaan lu, mais yaa ngi wax lu am solo.
Carrément.
Mais man bu dagg samay tuñ quoi, yaa si rek bu dagg samay. Yes sir, mais tojaatal baar bu gën a profond. Maanaam bëri reetaan ci ni ma ko déggee. Du fépp ngay ree quoi, du ñëpp ngay won kanam boobu.
Non, du question de du fépp ngay reetaan, mais quand même mënoo dëkk ci ay reetaan quoi. Quand même nit des fois foog nga comme Maa ngi koy wax ci benn son, maa ngi naan tëjal sa kanam, mais bul tëj sa xol soo bëggee buntu tijjeeku.
Am réserve quoi.
Tëjal sa kanam, mais bul tëj sa xol boo bëggee buntu tijjeeku.
Parce que xol bu rafet day fay.
Day fay, mais mën nga xam nga mën nga am sa caractère, mais sa xol da nga ko ubbil ñëpp quoi.
Ndeysaan. Et lii quelques barres la yu ma jël pour toj ko pour ngeen juste benn am benn aperçu ci Projet bi.
projet.
Comme ni ma ko waxee, dem na ngeen streamer. Ban mooy ci sa son?
Sama son ci biir projet bi? Bon, man sama son mu ngi ci album Xol bu Ñuul.
Mais si projet bii nii am nga benn boo xam moo la gaañ, def nga ko pare toog ne waaw, man maa def lii, wala neex na ma quoi.
Bon, déggoo li ma la wax, gars yi ñoo tax ma xam ni projet bi dafa dóob.
Mais am nga bu la neex yow?
Son yi bu ma ci gën a neex, Xamal.
Lu tax Xamal?
Parce que sama meilleur ami moo def beat bi quoi.
Dala marqué quoi loolu.
Waaw, te boobu mooy première beatam.
Ah bon?
Waaw.
Ak beat nu mu neexee noonu.
Waaw, boobu mooy première.
Nu mu tudd?
Xamal.
Boy bi?
Mooy boy bi ñu nangu gelam.
Ah moom, mais nu mu tudd boy bi? Beatmaker bi ñu defal ko promo vite fait.
Yeah, Cisco la tudd.
Cisco da nga nangu sa gel.
Mooy ingénieur.
Laay la la laaw Cisco. Xanaa daa bi nangoo gelam bi la am inspiration boobu.
Mooy ingénieur pour musique Inspiration, xam moom dafa bëgg lu mélancolique, affaire yooyu noonu.
Yes sir.
Lu daw yaram. Après ma defal ko sama Xamal boobu, xamal ko àdduna, ne ko nag àdduna du dara.
Yes sir. Et émission bi dafa neex, xam nga ñu ngi foo, ñu ngi ree, ñu ngi foo, ñu ngi ree, mais ñu ngi waxal lu am solo.
Carrément.
Man dama lay féliciter parce que projet bi dafa dope franchement. Xam nga Nga nekk ci nouvelle génération bi tey, lan mooy sa objectif avant ñuy ngay def mot de la fin et tout?
Beaucoup. Ba sama objectif ci musique mooy objectif premier yi ma ci mës a am quoi. Mooy def tout ba Malika am benn leader ci musique hip hop Galsen quoi. Ci hip hop àdduna fépp. Parce que ba musique di musique ba tey Malika amul leader boobu quoi. Xam nga mosoo dégg benn artiste bu ñu ne ah leader bi Malika rek. Affaire yooyu. Léegi loolu mooy sama combat quoi. Mu représenté sama localité.
Te waa Malika nañ la fekk si, parce que représente dafa bokk si hip hop. Il faut nga am benn gars am benn base, te faut nga am base boo xamante ne ñoom ñoo lay supporter. J'espère que gars yi nañ la
Non, foofu moom macha Allah, gars yi vraiment Ay guichet fermé lañ fay def foofu.
Ok.
Billahi, gars yi moom ñu ngi jàpp si bagage yi carrément.
Naa ñëw kon jël si ay Tentaw foofu.
Non, yow bul wax dara.
Présenté concert bi.
Mooy yow, ñu ngi waajal ay bagages yoo xamante ne yow yaa ma gën a xam.
Amul benn problème.
Dañ ci sànni sa bopp bu baax a baax.
Te Papa, maa ngi lay mën nga tàggatoo gars yi balaa ñuy rendre l'antenne.
Yeah, wus kontaan naa trop ci invitation bi.
Maa gën kontaan.
Franchement, li moom lu rëy la ci man parce que Malick dafa nekk nit koo xamante ne day jàpp ci carrière new generation bi yëpp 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 yëpp. Voilà, donc maa ngi lay remercier bu baax a baax, Jeune Thiof Jàpp Tin. Di la ñaanal aussi Abiba, Abiba nga jàppale saa waay.
Te jàppale lan?
Ah.
Jàppale bu demee nan? Booy tee nga def sa émission, bàyyi dugg sama.
Non, si net bi laa ko gisee kat, si net bi.
Si net bi, mais dara da dañ si def interview la woon mu jeex waaw, mais booy waxal si émission.
Ok, waaw, kon loolu parenthèse, ñu jàll ci leneen. Gars yi, maa ngi bëggee waa Malika, di bëggee waa Bour Music, di bëggee Ibou, di bëggee Saba, di bëggee sama yaay, sama papa, di bëggee sama gars yi may àndal, sama bro bi laay. Laay seen saay mooy suñu Sadio Mané nag.
Ah, dafa mun football.
Waaw. Nañ ko ñaanal bu baax. Waaw, non, saa yi kenn nangu gelam. Di bëggee sama best friend Cisco.
Yeah, Cisco.
Di bëggee ñëpp, di bëggee mami depuis France. Di bëggee ñëpp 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 ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, kontaan naa trop. Yëpp.
Malick Ndoye la woon, Jeune Thiof Jàpp Tin kii nag Sanu.
Ak sama caméraman bi ci ginnaaw. Oji Ndega.
Sanu. Doo ko may dara.
Sanu, maa ngi lay bëggee, sama Oji Ndega.
Non, waxuma la lii de.
Moom man
moom lay jox benn mot, Sanu, nga toj ko.
Moom man maay artiste am. Xanaa loolu neex na.
Waaw.
Voilà.
Waaw, doo ko may benn freestyle.
Yeah,
Xamal ko àdduna rek si benn baar, si son yi, si kii bi, may ma benn affaire mu tëjee ko.
Non, saa yi bàyyi.
Non, si may ma benn affaire boo xam ne si sa projet bi la gars yi dégg la, nga may ko Sanu quoi, loo xamante ne doo koy dégg rek ne yee bu jógee fii da si génn si live am.
Non, saa yi bàyyil bàyyil.
Non, vite fait comme ça gars yi mën a.
Sanu, bàyyi ma may la dara rek nga bàyyi.
Ah.
Waaw.
Ayca, kon na ko dal.
Yeah, let me live my life. Word to knife. Ku gas paakam teg ko sa pour geste boo def mooy dive. Renoncer liberté mooy renoncer sa dignité doom. Charia nee na ku rey ñu rey, rey ñu cela m'étonne. Chaque jour gracier, justice moo mën a tooñ. Tëj nit kaso ci zéro preuve moo mën a toon. Droit de l'homme xanaa du xeex firi doom, dañu noot suñuy doom, li neeti ñun du doom tilim dong. Fank nañ fank jàngoro bee law axiru tey, sànk nañ fàllu, jël nañ bàll, rey nañ Basiiru Fay. Ndekalees waxatul ñi tax néew wagasu gëm na te taxatul ñi xeeñ deret ñu ngi raxasu. Depuis indépendance coow jógul ba gaynde jóg gore woo. Histoire waxul kuy Omar Blondin Diop. Fi am am ngay jaay ba bokkee ci ñoom ñu fal gumb nañ tëx ndax BBC moo feeñal Aliou Sall baaw.
Waay, BBC moo ko feeñal, waaye man du maa ko wax, moo ko wax ak li gars yi wone. Ciao ciao sama gars yi, c'était Malick Ndoye, Jeune Thiof Jàpp Tin. Sama ginnaaw Cisco bi nangu gelam, Sadio Mané ak ma même pas.